Délégation bi nga xam ne ñoo jógee Kaolack ñëw fii war fee tegg le 19 lamb, tudde kat muy maire Pape Sogde Diop, maire bi nga xam ne dafa bëggu dëkkam. Ndax ca ngoon ba léegi ñu ngi doon def benn tournée boo xamante ne ci réalisation Gandiaye la woon ak direction emploi. Kon nag Pape Sogde dafa bëggu dëkkam. Boo gisee muy organiser lii, dafa bëggu jeunesse Gandiaye nekk benn, àndandoo liggéey Gandiaye. Bon nag gan yi ñu ngi leen di dalal fii ci Gandiaye, fii ci Nguy Corondeem ak Nguy Baak, fii ci Corondeem ak Nguy Baak ak Ñaxabaan, fii nga xamante ne totem la ñu nekk fii. Bon nag waa Gandiaye, lii yéen a ko moom. De di leen di ñaanal yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam, ndax xale yi nga xam ne ñoo fi teew tey, ñii suñu rakk la, ñii suñu doom, ñii suñuy sët.
Ndax it ku ne xam na ne Gandiaye ci jëmu boppam, lamb fii la samp baax. Li fi génn ci ay champion mut nu mu toll. Cheikh Mbaba fii la jógee, seen Gandiaye fii la jógee, kii nga xam ne nii moo di Modou Diouf Safando Gambul fii la jógee. Bu ngeen fàttale ko keroog bi muy bëreeg Boy Ñang ak Yakku Sarr ca Ndakaaru, keroog bi Falaye Balde jaaree fii di bëre jeeg moom Kaolack, réew mi yëpp a ci jóg taxaw. Waaye Gandiaye nag ñoo ci amoon ndam parce que ñoo ko sampoon. Kon nag buñ taxawee tey fii indi cër bi delloowaat ko waa Gandiaye, promoteur bi ñu ngi lay gërëm di la sant, di la xamal ne lii nga ñu defal day sag la boo xam ne dañu lay ñaanal Yàlla, yal na nga koy yàgg di ko def. Di gërëm bu baax nag ñii nga xam ne nii ñoo fi bokk daje tey. Lii moom mooy dëkk, ab dëkk dañ koy tiifloo, di ko pencoo, di ko waxtaanee.
Ñoo ngi leen ñu nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñun xam naa kàddu gi day gàtt rek ndax dafa guddi ba pare. Li leen wax na leen ni kontaan nañ ndax dañoo ñëw, monsieur le maire ubbil ñu bunt bi, tëjaluñu bunt bi benn yoon. Kon moo tax ñu war a am fit boobu ñëw tëgg si làmb ji tey fii ci Gandiaye. Di leen wax rek mooy waa Gandiaye préparé leen, ndax tey waa Kaolack buñ ñëwee dimanche incha Allah, gëm naa ne waa Gandiaye duñ dugg ndax dinañ ñëw feesal stade bi yëpp.
Kii nag maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, maanaam kii dama koy xaar ba bésu combat bi rek. Kii aw ma lu may wax ak moom. Man instant yi jël ndam li yóbbu ko Ngooj rek moo ma ñor instant yi nii.
Le 19 day neex rek, comme dab rek, comme fu may jógee nii rek. Waaw, comme fu may jógee.
Sa adversaire léegi-léegi dama ko dëgg mu wax ci mobilisation. Yow lan lañ mën a xaar ci yow ci mobilisation?
Non, xaar leen ma rek, avant tout lépp dina am. Xaar leen ma, kii dama koy jëppe daane ko, waaw.
Moom xalaatam la wax rek. Bilay walay kii maanaam aw ma lu may wax ak moom. Waaw, man damaa xuus fii nii sept car laa def fii, dem Mbuur, toj Mbuur, ñib si waat Ngooj.
Kon ñu xaaral yeneen sax yeneen 10 car jour lamb ja.
Non, kii
Gars yi, ñu dégloo, ñu dégloo public bi.
Maanaam kii aw ma lu may wax ak moom. Man dama yeewu fii def sept car dem Mbuur, toj ko rajax, ñib si waat Ngooj benn guddi. Bilaay walay.
Ah, kii day wax rek. Waaw, kii xam na ma, man xam naa ko parce que bëri nañ ñaari yoon, maa ko daane ñaari yoon yëpp. Daane naa ko ñaari yoon. Dimanche inshallah mooy troisième victoire ci moom. Dimanche inshallah dama koy daane. Bu ñu xeexee ma door ko, bu ñu bëree ma daane ko.
Sama gars yi sax rey nañ ko ndax xam ne day inventé. Kii mu ak moom mosu ñoo daje. Bilaay walay tala yi.
Ak mbokku Gandiaye yëpp, maa leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di gërëm nag ñu teew ñu waral programme bi nii, di gërëm ñoom monsieur le maire bu baax a baax, di gërëm tamit ñoom Moura Gandiaye bu baax a baax. Dam lii yëpp moo ko waral. Bu taxee ma ñëw fii tey, moom moo ko waral, moo tax ma doon mbër tey gii nii. Bilaay walaay.
Waaw, asalaamaaleykum waa Gandiaye, maa leen siyaar, di leen bëggee ñëpp. Ah, di leen wax nag seen doom Gaskel am na combat le 19 fii si arène bu Gandiaye ba. À domicile la nag, à domicile du yomb de. Billaay walaay taalaay, maa ngi siyaar nag Zos. Zos amul ma ko wax. Zos mbër la, waaw, mu ngi ci entraînement, mooy loolu. Xam naa ne daal le 19 dama koy jàpp daan ko, incha Allah.
Jërëjëf, merci. Gandiaye kenn du leen jàngal lambu, ndax dama naan lambu ku koy lamb ba ñëw Gandiaye di nga daj.
Xale yi dàq bëre ci Sénégal, ñu root leen, jël leen, sélectionné leen drapeau chef de l'État, ñu dem représenté Gandiaye. Suñu ñëwee Gandiaye dinañ ko fekk. Bu ñu nee Gandiaye, wax culture làmb, wax cosaan ak aada. Waaye mbokk yi, suñu nee Gandiaye, wax Yandé Codé Sène. Suñu waxee Gandiaye, wax Babou Ngom. Waaye suñu waxee Gandiaye, wax li nga xam ne mooy cosaanu làmb. Tey suñu tëggee fii, tuddee ko ki nga xam ne mooy Pape Songe, bii moo nekk 10e journée, 10 journée boo xam ne Yamoussouf Production daf koo tëgg, indi ko fii ci Gandiaye, délocalisé ko, ndax lamb yemul Kaolack. Keroog ba ñu nee l'emploi des jeunes, ñu génn ay millions teg ko ci table ji, Yamoussouf Production moo ko def te kenn jàppalewu ko. Kon Pape Songe lu rëy la def, te ku def lu rëy am lu rëy. Waaye Gandiaye, na ngeen xam ne Kaolack ba nga xamee ne Yékini dafa bëgg a dégg wiiw, fa la daw làqatu ci muy nangaan. Kaolack fa la Mohamed Ndao Tyson jóge, waaye Kaolack fa la Adjuma Diouf mii amee école de lutte bi nga xam ne moo nar a ñëw bëre ak ki nga xam ne mooy le grand champion Bultuf. Dafa réeroon waaye nee na ma feeñ na. Bultuf nee na dafa réeroon waaye feeñ na. Kan lay dajeel? Kan lay dajeel? Kan lay dajeel? Kan lay dajeel? Ah, le grand technicien, xale bi nga xam ne c'est un très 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 grand technicien en matière de lutte. Moo tax dimanche bu 16h jotee, ku yéex da nga ñàkk. Waaye Bultuf yaa dalal ki nga xam ne mooy Bébé Balla, le grand technicien. Bultuf, bala ñuy commencé, xale yi dañ la umpule, ñi lay seetaan. Dama bëgg bala ngay tontanteeg xale bi nga wax leen yaay kan, ndax man seetaan naa la, ñëw naa fi Fosco fekk la fi nga bëre fooye bëre, benn instant gisatuñ la, nga ñëwaat jël combat boo xam ne dañu ne Bultuf ndax avant grand combat lay jël, mun a déedéet, damay jël grand combat wane sam bopp, dugg biir Kaolack ndangaan daan mbër ya fa nekk.
Di nuyu seen tur ak seen sant, di leen di nuyu seen tur ak seen sant, di nuyu fa ma jóge Ngulang, di nuyu waa Kër Saara, di nuyu sama grand Bukar Ñang, di nuyu waa Gandiaye yëpp. Combat bi nag, kii neex a daan la, kii maak moom du niveau, kii maak moom ku ma seetaan seetaan ko xam ne maak moom du niveau, maak moom du niveau. Combat bi li ma ciy wax mooy ana waa Jakarta, are Jakarta, waa garage, waa Gandiaye, yéen ñëpp laa leen di woo pour mobilisation bi, pour Yamoussoukro di ma tegal combat, waaye du pour bëree kii. Li ma lay conseillé mooy jour ba na nga teel a ñëw, teel a daanu, dem ñibbi balaa embouteillage su Kaolack di bëri. Kii bu may nelaw sax mënumaa yee, kii bu may nelaw mënumaa yee.
Mais Bultuf, gars yi nee nañ da ngaa perte repérage, mbër nga woon waaye da ngaa yàgg, da ngaa sàmmi woon, gisatuñ la. Léegi nga ñëw nga ne Bébé Balla du mbër, booy nelaw mënulaa yee, te moom barki démb mu daan Kaolack, daan boo xam ne top 5 la.
Loolu yëpp Yàlla moo ko def, Yàlla nay continuer di daan, waaye jour ba dimanche incha Allah.
Mais bu continuer di daan ba du la daan.
Waaw, déglu ma, ma ne jour ba dimanche incha Allah na ñëw daanu ndànk dem ñibbi waat Kaolack. Bu ca pare it Yàlla nay continuer di daan, di daan, di dem.
Mais bu ñu nee Bultuf wax la maire Pape Songe, yow ak moom samedi ak dimanche la, nan ngay waaja? Ndax jàpp na ci, ndax jënd na ay bloc?
Non, xam nga combat bii nii man du ma ci woo maire, du ma ci woo waa mairie, du ma ci woo keneen, ndax combat bi seen combat la, combat bi seen combat la, combat bi combat waa Gandiaye la, combat bi combat waa Jakarta yi la, combat bi combat waa garage la, combat bi combat waa Ngulang la.
Toog nga lu yàgg bëre woo, ndax xam nga combat bi fi mu la mën a yóbbu ci sa avenir?
Xam naa ko bu baax, moo tax ma jël ko pour du pour moom sax, waaye dama ko jël pour relancer waat, dugaat ci mbapat bi, dugaat ci arène bi, waaye du pour jël ko pour bëreeg moom.
Ah, Bultuf yóbbante na de, Bultuf yóbbante na de, Bultuf yóbbante na de. Ah, laa ilaha illallah. Coy lii Bébé Balla, Bébé Balla, Bébé Balla, boo yendoo Bultuf di dem, boo ñëwee ba sama buntu kër ba ko fa yéene, dama naan maa lànk. Bultuf nee na dafa nelawaale mer. Bultuf nee na buy nelaw mënoo koo yee.
Bultuf nee na da laa jël pour relancer wut carrière am. Bultuf nee na, Bultuf nee na bu dimanche sa arrêté daan daal di jeex. Lan nga koy tontu?
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari wayjur bu baax a baax baax, di leen gërëm, di sant tamit suñu kilifa Père Adjuma, ñu koy beral nuyoo, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Yamuso Production yëpp, xam nga, di nuyu journaliste yi fi nekk, ñoom Jimaan, di nuyu sama adversaire, di nuyu adversaire yi fi teew yëpp, di nuyu mbooloo mi fi teew, parce que xew la ñu fekk si la dafa métti. Tey ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi seen yitte ñëw fii di ñu seetaan, donc dañ leen sant ci loolu, sant ñi fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu waa Kaolack bu baax a baax, rawatina sama waa dëkk, di nuyu sama mafia bi, di leen sant. Waaw, xale yi ngay gis tey, seeni fukk ak seeni 20 moo ma taxawale fii. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax. Waa Jimaan, nga xar muy ràmbu di dem, danga koy bàyyi muy ràmbu di dem. Kii mag la, man xale bu ndaw laa. Moom fi mu teg bëtam ak man fi ma teg sama bët, ça fait deux, du benn.
Ndax bi nga koy jël xam nga ko, nee nga xale bu ndaw nga, dangaa ñëw ba fii ne jàpp na mag la, wala lu tax nga ne man xale bu ndaw laa?
Ndax bi ma koy jël xam nga ko, loolu moo tax nga war a xam ne man làmb dugguma si pour caaxaan. Xaw ma ko, kii maa ko doog gis, xaw ma ko.
Def na fi ay joloore de, mosoo dégg Bultuf.
Loolu moom la engagé. Bébé Balla ngay waxal, alliance dof bi Yàlla yónni.
Waa Bébé Balla nii moom lu mu nar nii?
Jimaan, xàll woo gis yoon la, yoon woo gis si dëkk la jëm. Man lu ma sama bët may, sama fit du ma ko xeñ. Kii taxul maa sax di bëri, billaahi wallaahi, nee naa la moom fi mu teg bëtam ci bëri ak man fi ma teg sama bët di bëri du benn. Parce que man roi des arènes laa teg bët, moom laa dig waa Kaolack te dinaa leen ko andil si kàttanu Borom bi.
Ah, Gandiaye nag am na bis. Ah, nga ne Bultuf taxulaa jug. Bultuf mag la, Bultuf da nga koy daan nga wax dimanche. Loolu ñi suñ kanam rawuli bët, waaye Bultuf nee na buy nelaw too ko yee. Bébé Balla, lu tax nga ne taxulaa jug?
Bultuf, Jimaan, est-ce que nekkul xalem bi naa daa nekk fii wër ko rek muy wax lu ko neex? Kii xalem bi mu ngi fii ci biir wër ko, moo tax muy wax loolu. Mais xam na ne su xoolee Bébé Balla xam ne xale bi dafa màndi bëre. Man fi ma juddoo dëkku làmb la, fi ma yeroo nekk cosaanu làmb, ki ma yor nekk làmbalo. Déggoo li ma la wax de, man fi ma juddoo dëkku làmb la, fi ma yeroo nekk cosaanu làmb, ki ma yar nekk làmbalo, ki ma yor.
Loolu nag la Olof Njaay naan kuy ut foofu naan ak ku bëgg ku ko weetali, tëjal buntu bi du leen boole, ndax Gandiaye moo la dalal te dëkku làmb la. Gis nga buur Gandiaye nee toog.
Waaw, Gandiaye moom dëkku làmb la, dëkku cosaan la. Ñun dañ koy ndamoo parce que ñun ñëpp xam nga fii la ñu dëkk. Tey bu ñu génnee génn Dakar, xam nga dañuy ndamoo Gandiaye parce que lépp xam nga ci yoon bi la. Mënuñu dem Kaolack te demuñu Gandiaye, ah mënuñu dem Dakar tamit te jaaruñu Gandiaye. Waaw, mais dama leen wax ne waa Gandiaye bu jour ba ku xëf doo gis jël. Kii man ak moom ku xëf doo gis jël. Billaahi, maa ko ëpp doole, maa ko man, maa ko dàq bëre, maa gën ne xale.
Bu ma la naree arrièreal biir Gandiaye. Bu ma la naree arrièreal biir Gandiaye nga bëri bëre.
Tapet nga.
Bu ma la naree
Yow ragal yow, amoo doole di da nga am doole yow.